Yëpp ba Lat Joor telatu ko. Waaw, sëñ Bachir bi ma waxee loolu nag, taarix a ngi nii nag, mooy delloo si boppam toujours. Daal ne lii mooy la xewoon ca Muhammad Ibnu Ismail al Buxaari, ndax buuru amirul Buxaara dafa sàkk woon ci moom ni ko dama bëgg nga indil ma saxiix bi, waaye Buxaari yu tontu ko ne ko du ma toroxal xam-xam ci ko yóbbu fenn, ko yóbbu ci bunti buur yi. Buur bi génnee ko dëkk bi, Buxaari yu ñaan ko Yàlla, ay fan la am ñu coup d'état ko, waral ko ci kaw mbaam di wër ak moom dëkk bi. Noonu lañ ko tëje ba nem faatu. Mboolem ña ko doon jàppale it, ku ko ca jàppale ci loolee mun a moon rek, Yàlla nattu na la. Sëriñ Bachir ni loolu yi nag mooy li xew ci diggante sëriñ bi ak buur boobu muy Lat Joor ak ñi ko doon jàppale. Mbooleem ñi nga xam dañ daan feeñal ak mbañeel seen diggante ak sëriñ bi, di ko jéebtaane, di wax ci biir mbooloo naan xool leen rek ndeeteet lii di tantanlu ci kanamu tan mu mag mi mag a mag. Te booba lam jublu mooy xaad yi mooy tan mu mag mi, li tax mu àtte ba noppi sëñ bi di ñëw di ko firi. Am na koo xam ne noonu la daan reetaane sëriñ bi di ko sabote. Lat Joor ba tey noonu la amee woon rakkam ju jigéen joo xam ni ñi daan sabote sëriñ bi ci la bokk, waaye kenn ku ne ci ñoom rek sëg mujj rafetut, ndax Lat Joor ak la ca mujj. Daanaka dafa continuer rek di am ay tolof tolof, ay xew-xew yoo xam di gën di dolliku. Naka noonu sëriñ bi it di gën a dolliku ay leer, mbooloo mi gën a jëm si ci moom, àdduna itteelu leen, dara dox seen diggante, dara mënut dox seen diggante sëriñ bi. Ba ni Lat Joor faatoo mook Sàmba Lawbe mi mujj ci buuri Kajoor te colonialiste yi rey ko. Mujj rek mënuñu koo tal daal, seen bopp lañ gënoon tal ci moom ngir problème boobu yi leen gaar. Problème bi gaar Lat Joor ba tëlatul mbirum sëriñ bi, jafe-jafe am digganteem ak tubaab yi ba mënatu koo dékku, ci la gàddaayewaat dem Saalum yoonu ñaareel, bokkut ak gàddaay gu jëkk gaa jëkk jëkk nga ko Maajuuja dàqe woon. Waaye dafa dem ba yëf yi xat ci moom lool, jafe-jafe yu bari moo ci la gàddaayewaat dem Saalum, ànd ak mbooloo, ànd ak ay surga, ànd ak waa këram. Ñu sax ci ab ca Saalum ab diir, waaye foofa it amuñ fa ku dul Saïd Ba. Saïd Ba doomi Malik Ba la, Maba Jaxu mooy Malik Ba, mooy Maba. Saïd Ba képp moo fa ànd ak ñoom, ndax ci moom la jaayanteeloon ginnaaw Maba. Waaye Saïd ñi jaayanteeg moom mooy ñi toppoon baayam te jóge feneen, gàddaayee ci diggante Kajoor ak Bawol ak Jolof googu, ak ñu néew ci waa Saloum nag. Waaye ñu bari ci waa Saloum dañ ko won gannaaw, te ka leen jiite mooy taalibe Maba ba fa gën a mag, ñu di ko wax Baraan Siise, tam bokk ci ña am doole foofa lool ca réewu Saloum yooyu. Tax na ba mu wonee gannaaw Saïd, mbooloom Saloum Saloum mépp woon ko gannaaw daanaka. Saïd daal lam fa dese mooy ña gàddaaye woon feneen ànd ak baayam ñëw, waaye nag mbooloom bare bari lañ. Lat Joor nag bi mu xamee ni waa Saloum gépp Saïd ba képp la fi am, yëf yi di daal di nëx ci moom, ndax suuf si day xat, ndax buñ xasee génn fii rek ñi ci ñëpp seen noonu lañ àndu ñoom. Te li leen doon arrangé mooy ñu mën a dëppoog suuf, dëppoog waa Saloum gépp, waaye buñ ca amee ñenn am béréb yu ñu fa mën a dox, ya ca des mënuñ faa dox rek di daal di xat ci ñoom, ndax tamuñ lool. Foofu nag fi la mbooloo mi xaajale ko ñaari xaaj. Ñenn ñi ni ko nag léegi fokk nga dellu Kajoor, benn nga xeex ak tubaab yi mbaa nga jàmmoo ak ñoom, waaye fii moom mëne su fi nekk ndax dafa xat.
Xalaat boobu Lat Joor nanguwu ko. Kon def na ñaari xaaj léegi. Ñi xalaat nañ ne dellu képp ay dëgg, moom nanguwut xalaatub dellu gi. Ñu daal di koy wor. Bañ ko woree ànd ak jarbaatam bu ñuy wax Sàmba Lawbe. Sàmba Lawbe moom nag lañu àndal dellu Kajoor, dem jàmmoo ak tubaab yi, daal di koy fal buuru Kajoor. Te booba Lat Joor mi ngi Saalum. Lat Joor des Saalum ba foofa metti ci moom, mu delsi. Waaye ba mu bëggee delsi Kajoor it, colonialiste yi bañ ne suufu si Kajoor moom du fi dugg. Mu des nag moom Lat Joor di wër di seet pexe. Yi saa ma nga Jolof, yi saa mu nekk diggante Kajoor ak Jolof ci wéetukaay yu mu daan wéet foofi. Dema dema dem ba yokkat mbir yi, am xelam delsi ci moom. Ginnaaw bu ko ay surgaam ak i dagam yépp wore ak i mbokkam jeng dem jàppale ji Sàmba Lawbe ab jarbaatam, ñoom ñëpp ñu ànd takkutoo dem ànd ak nguuru tubaab yi. Kenn desul ànd ak Lat Joor ku koy défendre. Mu mel ni laaf yim daan naawee daal damm na léegi. Mu jaaxle lool, des ak ñu néew ci waa këram ñoo xam ne ay gor lañ. La leen fa bàyyi mooy gore ak fàttaliku démb. Mu jaaxle ba am xelam delsi nag, mu xalaat jullit yi, xalaat ceddo yi, kum ci war a diisool. Gisul kenn ku ko xelam jox, gisul kenn koo xam ni biiram set na wecc ci ay farfarlooy àdduna, gisul kenn koo xam ni ab xolam jàpp na dara ci xëccoo ki bañante ak sàkku kilifteefu àdduna ku dul sëriñ bi. Sëriñ bi képp daal la gis ci koo xam ne xam na ni Yàlla kese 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 moo nekk ci xolam, amul lenn lu muy jàpp wax ci kaw di jàpp leneen ca suuf, amul fenn fu muy demit di ko fa reetaane mbaa mu di ko fa sabooti naan bàyyi ko rek nangam ak nangam comme ni ko nit ñi gisee. Moom képp la xelam dal ci ni na diisoog moom ba xam lu mu gis. Mu dem jàmbat ko li xew ci waa ak njabootam, rawatina nguur gi, ñëpp niñ ko wone gannaaw, ni ko dañoo takkatoo jàppale sama jarbaat, ñu dem négocier ak tubaab bi. Léegi nag man am naa ak jaaxle, dama lay laaj ba xam ndax dama war a gàddaay dem ci réew yu sore sore ngir sàkku foofa kàttan gu ma jàppale ngir ma mën a delloo si nguur gi ci samay loxo, wala dama war a fexe ba lijjanti ci waa réew mii ñu ma jàppale ba ma xeex ak ñoom ba jotaat ci nguur gi, wala nu may def daal, xalaat daal laa lay laaj. Waaye sëriñ bi tontu ko, te booba xarit yeeg noonu yi ñëpp doyloo nañ ko, waaw, ndax sell gum sell diggante ak borom, ni ko man de lii sama xalaat ci ku àdduna woon gannaaw mooy nga woon ko gannaaw, bàyyi waa nguur gu yees gii ak seen àdduna. Ndax na nga xam ni force bii fi ñëw kat muy doole ji, doole ju ñëw la joo xam ni dara mënu ko dëpp lu dul sunu borom mi ko fi indi. Waaw, te ku am xel ku ne it doo jéem a xëccoog ñun, ndax ni ñu la ëppee doole ëpp na. Ni ko sa waa këri bopp ak sa nguuru bopp gi it ci àdduna la bokk, bu la wane gannaaw wan ko gannaaw. Ni ko man nag mën naa laa dogul ni la boo bàyyee mbooloo mi gàngoor gi ñu dem, nga bàyyi ngànnaay yeeg fas yeeg yépp des fi yow képp, def ni sa mbokk mii def, danga am lu gën ci yow ci sa diggante ak sa borom, te danga noppalu it ci mbiri àdduna yi ak njàqare àdduna yi. Def nii sa mbokk mii muy Ibrahima ko def, muy jaayante féeteeg Yàlla te bàyyi nag kërëb kërëb bi àdduna yi. Lat Joor ni ko li nga wax dëgg la, wóolu naa ni mooy li gën, mooy li gën a yay, waaye nag diis na ci ku mel ni ma nit mu dekki-jekki génn ci àdduna ko yël banding rek ba set ci wecc. Waaye nag léegi li ma doon xalaat lépp léegi dañ na ci sama xel. Léegi li ma doon yaakaar it, ni nga ma yee jàpp naa sa labiré yi nga ma labiré. Léegi kon dootuma waxateeg yow ci dara lu dul lu may jariñ fa sama borom alaaxira.
Ak loo xam ni dana ma ràmmu ëllëg rek. Kon nag ma dimbalee jox ma benn tur Yàlla bu may sikkar ak wu ñaan gu may ñaan loo xam dana ma jariñ ci sama bàmmeel, te jox ma sa yére bopp loo xam ni su ma faatoo moom la ñu may sànge te bañ may fàtte ci sag ñaan. Nee na sëriñ bi digal ko mu wattu ak ñaan goo xam ni moom moo ko defoon ci ay istixfaar, moom sëriñ bi moo ko taalifoon, ay jéglu yi mu taalifoon jamono yooyu, jox ko am mbubb it. Lat Joor tàggoo moom, ba mu tàggoo moom 2 semaine rek lañ ca teg, bu armo nguur gi fàq ci kawam. Booba lu ëpp ci waa réew mi, ci nit yi buur yi réew yi, ci këri buur yi ña nga ca lu fàq doon ko wër, mu xeex ak ñoom xeex bu tar, waaye ab diir bu gàtt la am rek, jam-jam yi wër ko fu ne, mu daal di daanu wàcc fas wi daal di faatu. Waaye nag déngi-déngiwut ci taxawaayam, mi ngi jàkkaarloo ak noon yi ngir amoon yéene dee ci xare, yéene dee ci jihaad moom la amoon, moo tax wonu leen ginnaaw. Ña ngi ko reyee fa teenu déqale, loolu bisub àllarba la ci atum 1300 ci gàddaay gi, ñu denc ko ci bàmmeeli déqale yooyu. Loolu mooy mujjug mbirum Lat Joor. Li ñuy wax lépp nii donte bokkul ci histoire sëriñ bi, dañoo ànd, dañoo roofaloo ba nga xam ni déggaale ci jikkoy waa Sénégal ak seen doxin ak la fi nekkoon jamono sëriñ bi, lu am solo la, dina tax mënee sa dégg dëgg-dëggi sëriñ bi. Loolu mooy mujjug mbirum Lat Joor. Bu buur boo kàngam boobee nga xam ne nag moo daan saboote sëñ bi, moo rakki Lat Joor ju jigéen jooju may wax, ñoom itam seeni mbir fa mujj. Bu dee kàngam boobu te mooy képp kooki bokk ci dag yi sësuñ ci Lat Joor, dafa gudd fan lool ginnaaw Lat Joor, ba benn bis sëriñ bi romb ko, boobu mi ngi ànd ak mbooloo mu bari, ay taalibe yu bari ñuy sikkar. Ko rombee moom moomee booba ndeysaan mi ngi nekk ci pindub ab teen di wëggal ay nagam yoo xam ni amul kenn ku leen di sàmm ku dul moom, moom ci jëmmi bopp mbaa doomam daal ñoo leen di sàmm. Mu sol yére yu ràpp, bi ko sëñ bi rombee mu xàmmee ko, dafa daldi lem goj ba daldi daw ngir mën a nuyu sëñ bi siyaare ko, yërëmtalu lool. Rakki Lat Joor jooji it moom itam sëriñ Basiiru nee na dem naa ba gis ko muy ñëw ci buntu kër sëñ bi ak sunuy buntu kër ak buntu kër yi murid yi di yelwaan. Ginnaaw bi la tuub ci loxol kenn ci talibe yi, jébbalu mbooloom njabootam gépp it jébbalu. Waaye sëriñ bi moom Yàlla daf ko binde mu doon ko am yërmande ci xeet wi, doon ko am ñeewante ci mbindeef yi, mësta rëcc ci aw làmmiñam mu ñaan Yàlla kenn. Xanaa loolu luy sunu borom dogal la ci ñoom. Da daan muñ, wakkiirlu ci Yàlla, di won gannaaw seeni lor ba noppi dencal leen nag ak ñeewant, di ñaan Yàlla mu gindi leen comme ni sang ba waxe sallallahu alayhi wa sallam, allahumma axfir li qawmi fa innahum laa ya'lamun. Ndax yonente bi moom dafa ñaanoon ni Yàlla yal na nga jéggal sama nit ñi ndax dañoo xamul rek, waaye sëriñ bi it mësta wàcc taxawaay boobu. Waaw nag léegi ku doon laaj nag dëgg dëgg li sëriñ bi woote mooy lan, ba muy jàngale ba mu jàgg mu ne ku fi njàngaleem kese kese andi woon demal seete foo jànge, ku bëgg li ma bëgg nag ñëwal topp si ma. Ku bëgg a xam dëgg dëgg li mu woote mooy lan, li mu woote dëgg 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 mooy sellal. Sellal daal la jublu woote, sellal. Sellal nag mooy ruug jëf, jëf jum mën a doon sellal mooy ruuga. Jëf jum mën a doon ku doon fanaane naafila di yendoo woor jàng xam-xam ba jeexal téere yépp te ak sellal amu ci, Yàlla da ci dul nangu dara. Moo jëmm ju amul ak ruu ñooyam, foo ba ma xemu daal foo ko wëlbati cem mu dem fa dara. Kon ak sellal rek la jublu woon a woote. Sellal mooy ruug jëf, sellal mooy résultat Xam-xamu borom nit Yàlla yi, xam-xamu nit Yàlla yépp li résultat bu mooy sellal, àgg ci maqaama sellal. Sellal ci la nit ki mën a amee ak egg ci Yàlla. Egg ci Yàlla mooy lan? Egg ci Yàlla mooy jaam bi dem ba set wecc, set wecc ngir jëm Yàlla. Lu muy def, buy yëngatu Yàlla tax muy yëngatu, buy dal Yàlla tax muy dal, pas-pasam yépp Yàlla ko fees dell, ay waxam yépp Yàlla koy fees dell, ay jëfam yépp Yàlla ngir Yàlla kese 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 lay doon, ay mbiram yépp ngir Yàlla kese kese lay doon, zahir ak baatin. Loolu la ñuy tuddee egg. Loolu nag dafa mënta amee ci njàngaleem kese kese kese, ndax jàngalekat bi daf lay won aw yoon rek, yoonu barab sàngam laa jëm, mun la yoon waa ngi nii, bu Ndakaaru laa jëm wala Ndakaaru nga nekk jëm si Touba, mu ne la yoonu Touba ngi nii. La ca des nag ka ñuy tegtal mooy seet ba xam dana àgg wala du egg. Jàngalekat bi foo fii la yem ak ki muy jàngal. Sëriñub tarbiya niñ ko mën a misaale, da ngay laajte yoon wa mu jàpp ci sa loxo ni la nañ dem, baa mu ni la duggal ci oto bi ñu dem, ndax dala dul bàyyi, ndax day am war-war yu mu war li nga war a def. Bu fekkee ay sikar la, ay julli la, jàng Alxuraan la, joxe la, dindi ci yow ak nay la, dindi ci yow ak rëy la, yooyu yëpp nii daf koy waral ci yow, di la ci forcer, di la contrôler ba xam yaa nga ca, di xool ba xam jéego yaa nga cay dox. Fekkee sàkku xam-xam la, dala ciy forcer, bu dee jàngale la mu jox la ci ndigal nga di ko def, mu di la contrôler ba xam yaa ngi koy defam déet. Bu fekkee ay sikar la, bu fekkee daf lay liggéeyloo, bu fekkee ay joxe addiya la. Ginnaaw bum sosee sa mbir ci ak ragal, ci ak cofeel gu set wecc, nga xam ne ngay bëgg Yàlla. Seexu murabbi bi bu àndeek nit ki ci noonu du tàggoog moom te du dem na bax li feeg mu koy xamal ayib bi boppam, xamal la it nooy laabe ci ayib jooju. Dana fexe ba xamal la sa ayib bi bopp, xamal la ni ngay sete ci ayib jooju. Loolu yi mooy tax mu mën laa eggale ci Yàlla, ci kàttanu Yàlla ak ndimbalu Yàlla. Moo tax sëriñ bi bi ñu ko digalee mu yar ay taalibeem ci itte, ña dëppoog moom ca la mu woote, dafa ànd ak ñoom nag ci ngirum tàggat leen ci xiif bu tar, liggéey bu bari, sikar su bari, ci laa ilaha illallahu ak jàng ay xasida ak saxoo laab ak beru nit ñi, rawatina nag jigéen ñi nag lañ gënoon di moytoo jaxasol. Ci noonu la sax moom sëriñ bi ci njëlbeenu atum assasine te mooy 1301 ci foofii ci Mbàkke Kajoor, noonu la ci wéyee ba nim sañcee Mbàkke Bawal. Xaaji murid yi it jamono booba ñetti xaaj lañ. Benn bi mooy ñi nga xam ni dañ koo doyloo ci seen, dañoo ñëw rek ngir siyaare si, di sàkku mu laabiire leen. Bu ñu siyaaree sàkku mu laabiire leen, mu jox leen ak laabiire, ñu dem seen yoon. Ñoo benn bi. Bi ci des dañ koo doyloo ci seen bopp. Kon du ma ne sax ñetti xaaj la, waaye ñaari xaaj la. Benn xaaj bi nag moom lañ xaajaat ñaari xaaj. Benn xaaj bi mooy ñi nga xam ne dañoo ñëw di siyaare, di sàkku ay laabire, di dellu. Beneen xaaj bi ci des ñu xaajaat ko ñaari xaaj ba muy nuru ñetti xaaj, mooy xaaj bi nga xam dañoo yëkk, dañoo koo doyloo ci seen jëm bopp jox ko ko. Bu ko fi ñooñu la xaaj ñaari xaaj, ñenn ñi di leen liggéeyloo, ñenn ñi di jàng Alxuraan baa ñu jàng xam-xam. Ñetti xaaj yooyu ñoo fi nekkoon. Mu doon diine ju leer nàññi, waaye nag lam jubloo def ci nit ki njàngaleem kese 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 daf koo mënut, moo taxoon mu sóobu ngir moomi. Te it lu ko sun boroom baaxee la, yenkiwal ko ko, sol ko ko, mën loo ko ko. Boo defee ñooñu nga xam nag dañoo ñëw ngir tarbiya wu si, jox ko seen bopp bu wóor, wàccandi ko, moom mooy xool kenn ku ci ne La gën a yell ci ay mbiram mu sóob ko ca. Ñoo xam daa sóobook ñoom yoonu tarbiya gu tar ci feral sa bakkan ci xeeti bànneexi àdduna yépp, ak dëddu luy nuru daraja ak alal, ak sax dàkk ci jëf ju baax, ak sellal yéene ci lu mën a doon. Jamono bu ne ngay nattale jublukaayu sharia, jublukaayu sharia yi ak xikmay sharia ci mbir mu mën a doon. Ndax sëriñ bi ko réew mi fi la ganee àdduna, yaroo fi, génn ko, xam ko lool, xam nit ñi it, qualité ni leen a xam, xam jamonoom, xam na nit ñi ni diine ñàkk a xóote ci ñoom, maanaam ni ñàkk a xóotloo ci xam-xamu diine, ndax booba ak réer dafa tasaaroo ci àdduna bi, jikko yu bon it tasaaroo fi. Moo tax la mu leen di jëkk a defloo ci li ko xikmaam jox, ginnaaw bu ñu saxalee warte fi diine yi ak yi diine sopp ba noppi, mooy liggéey ci yaram, liggéey ci liggéey bu bari, ndax tayeel mën a wàññiku. Te tayeel booba dafa tasaaroo, dafa daanaka mooy ba fii nu toll sax tayeel lu nit ñi ñàkk moo leen ko xañ, moo yàq gi fi gën a bari. Te tayeel gépp yàquteeg àdduna mbaa yàquteeg diine ci tayeel lay bàyyi ko. Moo tax sëñ bi ngir tayeel googu dañ da leen di sóob ci liggéey bu tar ginnaaw bu war-wari diine yi jàlle. Ak rëy ak yéem sa bopp it dafa doon lu sax ci xoli ñu bare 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 ci waa réew mi, ngir seeni tabi'a noonu demee, muy xëccoo ci rëy rëylu ak di ndamoonte ci ay askan. Waaye nag bu leen tamalee liggéeyandoo, bu ñuy dugg di duggandoo, bu ñuy wàcc wàccandoo, bañ caa ràññetle kenn ak kenn, xamul doomi diw, xamul doomi diw, ñépp yam ca. Ci biir loolu mu jublu leen a jàngal ak yamoo ci diggante nit ñi, nga xam ne lay ràññetle diggante nit ak nit ngëneel lay doon, ngëneel lay doon suñu borom def ci jëmmi jikkoy nit ki, wala mu def ko ci jëf ju rafet joo ëppale sa morom. Waaye du doon lu ngënanteeg askan. Moo tax daanaka liggéey bi ñépp yamoon, di xëyandoo di wàccandoo. Nit ki kon mi ngi gëne moroomam ci jikko, di ko gëne ci jëf ju baax ju ko ëppale, di ko gëne ci num soree lu bon. Ci biir loolu dana leen dégtal ni leen ndekete baatub ragal yàlla bi ñuy wax benn baat la boo xam ni dafa dajale mbooleem jikko yi ñu sant, jikko yu rafet yi. Benn baat la boo xam ni bu xasee nekk ci yow dana dox sa digganteeg mbooleem jikko yu ñaaw yi. Léegi taqwa bu ñu ko waxee mooy sori yu ñaaw yépp, yu rafet yépp yi nga dajale ko di ko jëf, mooy topp ndigal yàlla yi ak bàyyi tere yi. Ci diir yi ñu noppalu, bu ñuy liggéey liggéey bu tar boobu, diir bi ñu noppalu mu di leen jox ay xikma, ay waaraate loo xam dana leen wonal, dana leen won seen ay bi bopp. Mooy lu mel ne li ma waxoon léegi rek, tomb ay tomb ni bu ngeen xëyatee na ngeen jiital jaamu yàlla, teg ci nangoo liggéey, def seen naqar muy seen bànneex, def seenu coono muy seenu noflaay, di wettalikoo ndigal yàlla yi te bañ a wettalikoo jëm, jàppe ndigal yàlla yi muy ab sëriñ te bañ a jàppe aw sant muy ab sëriñ. Ku nangoo, ku bëgg a tedd fii ci àdduna da ngay nangoo liggéey, ku bëgg a taxe ëllëg da ngay nangoo jaamu yàlla. Façon waaraate yu mel noonu ak tomb yu mel noonu, ak di leen leeral leeral yu gàtt yoo xam ni lu ñu waroon a jàng ci téere yi diir bu yàgg-yàgg mën na ko tomb ci ñetti tomb leeral leen ko. Am na tomb yu mu daan tomb di wax ni diine ñetti képp la, waajib la ak mandóob ak mu baax. Daal ne xam ngeen lan mooy seen waajib yéena? Bu ñu ne déedéet, mun li leen wàcc lal yi te dem ci der yi, ndax ab tëdd ngi ci kanam boo xam ne buñ ci àggee day nit ku ne da nga tëdd loo bëggoon a tëdd, da nga tëdd it loo bëggul woon a tëdd. Xam ngeen luy seen mandóob? Ñu ne ko déedéet, mun leen wàññandiku ndam yi ba ñu ne démbale woon bis penc. Xam ngeen lan mooy seen mu baax? Ñu ne ko déedéet, mun leen dara dara dara. Dara ju jëkk ji mooy yàlla mi ko xam ci moom dara la muy tere doo ci def dara. Dara ñaareel ji mooy àdduna mi ko xam ci moom dara doo ko fàggul dara ngir dara du fi des.
Daray ñetteel ji mooy àllaaxira, mais ko xam ci moom dara doo ci def dara ba naw ko ngir dara du fa doy. Léegi façon waaraate yooyu ak tomb yooyu moom la sëriñ bi soppee woon njàngaleem, fab ay téere di tëral. Bu noppee nag ba mu dugg seeni xol, mu yabal leen ñu daal di wéyaat ci liggéey bi. Noonu leen daan yare, di leen tarqiya ci ñuy takkaayoo takkaay yu mat. Takkaay yu mat mooy sellal seeni jikko ak laabal seetal seeni xol ak leeral seeni xel ci it seen itte jëpp ñu dajale ko ci Yàlla. Jamono bu ne it mu di leen joxañ tuub ak jëm ci Yàlla, fab seen lépp jëmale ko ci Yàlla, ak dëddu àdduna ak rafet rafeti àdduna ak bëgg ngir jëm Yàlla, booy bañ ngi ngay bañ ci jëm Yàlla, ak fab sa xol tëj ko ci xalaat ci mbindeef Yàlla yi, saw làmmiñ nga tëj ko ci tudd turu Yàlla, say cër nga tëj leen ci topp Yàlla, ci kasob topp Yàlla duñ ko génn. Loolu yi nag bu ci nekkee ak ñoom ba loolu yi jaxasoog seeni xol, ba loolu yi mu leen di gidi jëme not leneen lu dul moom ci ñoom. Léegi nag mu daal leen di yabal, kenn ku ne mu am liggéey ba mu lay liggéeyloo, kenn ku ne mu xool la nga gën a war a man ci liggéey mu def loola ko. Ka mën a jàngale mu jàngale loo ko, ka mën a jàngale Alxuraan mu jàngale loo ko Alxuraan, ka mën a jàngale xam-xam mu jàngale loo ko xam-xam, ka mën a yor tool yi di liggéey dugub ju bare bari mu féetale ko ci fànn googa, lépp delloowaat ci maslaxa jullit yi rek. Lii mooy dëgg-dëgg ngir mi mu daan woote, ànd ak nag di leen fuglu fuglu gu taratar ak critique bu tepparle. Tarbiya critique bu tepparle la laaj ci mboolem yëngutu yi ñuy yëngutu ak la ñuy tekkiral. Lu ci wuute ak li ci wuute ak zahiru sharia mu daal di jàjj ka ko def, lu ci wuute ak teggini tasawuf mu daal di jàjj yeete ci ni fii la jàdde, yoon wi nii la. Waaye loolu ku ko ci bañ ci tarbiya sax la ngay def du mën a sotti. Fokk da ngay jaxasoo ñi ngay tarbiya di xool, jiitu leen di jëf ba noppi nag lépp lu ñu saa bu ñu wàccee yoon lu mu gàtt gàtt lu mu tuutul rek nga leeral ko. Moo tax sëriñ Saalihu daana wax ni yoonu murit yoonu ñëw leen nu dem la, waaye du yoonu dem leen ma ñëw. Lépp nag mu teg ko ci ak digg doomu ci diggante sharia, atab sharia ak fugluk xaqiiqa, digg doomu ci diggante ñaar yi, benn du ci ëpp benn du ci sartaagal. Kon loolu mooy première tarbiya ak sëriñ bi, loolu mooy lim woote woon, loolu mooy lim daan jàngal murid yi ci njëlbéenam. Noonu la wéyee ba nim toxoo Mbàkke Kajoor dem Mbàkke Bawal. Noonu la wéyee ba nim toxoo Mbàkke Kajoor dem Mbàkke Bawal. Loolu mi ngi ko tàmbali woon ci atum assasine, njëlbeenu atum assasine, muy tolloog 1884. At it la fa am daal di tox si Mbàkke Bawol. Mbàkke Bawol am na fa ñaari at. Lépp nag mbooloo maa ngi fàq di ñëw, wet gu ne nit bàyyi ko fa, ak nag yeneen di tax a jóg nag. Ñii dañoo bëgg a ñëw aju si ci moom, ñii dañuy indi hadiya, ñii dañuy sàkku ndimbal. Mu mujj yoonu këram mujj mel ni yoonu marché. Ci diir boobu yi ci la sance Daru Salaam daal fay toxu, ndax daa mujj nag diir boobu it ay xat-xat yu bari am digganteem ak mbokk yi, ndax ñàkk gu ñàkk a miin doxin wi muy doxe, ñi di ko bu ndoxataal, ñi di xeex ak taalibe yi, ñi di leen jam, lu ne ay xeexoo yu bari am na fa, ba tax daanaka loolu bokk na ci li tax mu sanc Daru Salaam toxu fa, muy randu Mbàkke tuuti rek toxu noonu ci atum, ci njëlbeenu atum dasasin, muy 1304, tolloog ci ati juddu ko Isa 1886. Daru Salaam googu ne dafa daan jógee ba tey di dem di wéet ci àll bi, moom képp di wéet ngir jaamu Yàlla ak déyaale ak boroomam ci xur yi, xur yooyu, xur yi dend ak moom. Bu defee ab diir dellusiwaat ci njaboot gi ci Daru Salaam.
Foofu nag ci biir loolu ci la Touba sosoo, ndax dafa am benn xalwa muy wéetaay wu yàgg wu mu dem ci àll bi woo xam ne dañoo mujj nag njaboot gi ak taalibe yi ñëpp dañ cee mujj jaaxle ngir yàggum yàgg.